Waaw, salaamaaleykum gars yi, comme ni ñu leen ko waxee, tey le 29, Pape Diouf war a jouer fii ci Kafountine. Kan moo ko indi? Waa Yoro Bass Group. Donc dañuy juste teeru ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko organisé, xale yu baax yi, rafet yi. Bisimilah, excellent. Waaw gars yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñii nag ñoom ñoo nekk ci Yoro Bass Group. Juste ñoom tam dañ leen di jox kàddu, ñu wax ñu lan la ñu xalaatee ci bis bi. Ma commencé ci Aw Jaabang. Aw Jaabang, la wax tey?
Ah, tey moom sant Yàlla rek. Tey moom bis bi moom du yomb, du yomb daal.
Yéen a ko defee nii daal.
Waaw, sant Yàlla.
Yéen ndax mel na ngeen pare defante de.
Ah waaw kay, defante kay ba mu neex.
Tey kontaan naa ci loolu de. Yaa booy, noo def? Yow, tur bi nan la?
Bénédicte.
Bénédicte, Bénédicte, bis bi loo ciy wax nag tey?
Tey moom xanaa neex rek laay wax. Tey moom toj rek.
Kay fii day toj. Yow, ça va, noo tudd?
Binta.
Te la?
Bodian.
Te loolu lan nga ci groupe Yoro Bass?
Groupe Yoro Bass ci laa bokk. Tey moom dañuy kontaan rek, macha Allah, ndax bés bi moom tey moom niroon na ak lu ñu war a wàccee fii ba zéro.
Dox leen ci kaw tapis bi ma xool. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, tey du yomb. Gars yi dañoo fas yéene defante ak Pape Diouf bu baax a baax. Gis ngeen les grandes dames yi nga xam ne ñoom laa taxawal fii, juste ñu laaj la ñoom tey ci bis bi loolu ci xalaat. Yaa booy, nit tur bi nan la?
Daado Joon.
Lan moo la fi indi tey?
Xanaa seetaan Pape Diouf so.
Moo tax nga defee ko nii?
Waaw.
Naa tey du yomb de.
Xeeb naa ko sax.
Defante ba mu mat.
Daf maa bett sax, waaye kon mu ëpp nii.
Kay Yàlla. Yaa booy, yow tur bi nan la?
Ndey Baaxum.
Ndey Baaxum, tey looy wax ci bis bi?
Xanaa kontaan rek, ñëw bëgg suñu fan si rek, Pape Diouf.
Ngeen ko de, live live la leen di may, du leen playback, live la leen di jox.
Waaw, tey moom dara du yomb.
Yaa booy, tur bi nan la?
Ndey Jatu Seen.
Ndey Jatu Seen, xam yow si yow ni ma la xoolee, xam naa tey Kafountine day wàcc ba zéro.
Ba zéro degré.
Loolu leen fas yéene woon Pape Diouf tey?
Xanaa di ko bëgge rek, di kontaan si moom bu baax.
Loolu rafet na. Dox leen sama kaw tapis bi ma xool, cakas cakas. Waaw, salaamaaleykum gars yi, comme ni ñu ko waxee rek, boobu ba léegi gaa ngi fi jaaga jaaga di. Tey nee naa leen fii si biir du yomb, du yomb, ah du yomb. Grand, naka moom?
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Wax ma tur bi nan la?
Waaw, man de ku ne xam na ne Jibi Dabala lañ may wax, xale jantal osé, borom 45 pikiri, 26 confirmé, bébé 40 ans maa ngi.
Waay, mais tey loo may wax ci bis bi tey?
Non, tey bis bi day ala doome. Xam nga lu waral loolu? Ndax ah, ku ne xam ne ne doomu yaa caale ñi ngi moom Juufa ñoo ko bàyyi sàmm borom Pikine. Kooku lu mu woyul baaxul, lu mu woyul baaxul. Génération consciente sa kaw. Waaw, tey fii dina mel ni ndambel banaana tey si biir. Ay ay, ku tardé loolu.
Xale dafa laa ngay am foofu noonu. Xoolal, xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Doxal ma ci kaw tapis bi ma xool. Waaw gars yi, comme ni nga ko gisee nii, ñu ngi fii ak avec le maire de Kafountine, moom mi nga xamante dañ ko invité ci programme bi. Donc dañuy bàyyi juste monsieur le maire mu rotal ay kàddu tey ci bis bi. Docteur, looy wax tey ci bis bi?
Maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci bis bi, di remercier ki nga xam ne moom moo organisé journée bi, mooy Malick Bass. Di remercier tamit l'entreprise Yoro Bass, di remercier population Kafountine, surtout jeunesse bi. Gis naa ne ñëpp wis nañu ci programme bi, di ko rafetlu bu baax a baax. Di remercier tamit sama délégation bi. Ginnaaw man la ñuy def invité d'honneur comme ñeneen. Donc maa ngi gërëm bu baax a baax Malick Bass ci conscience bi, mais également maa ngi remercier di féliciter parrain bi, Ibrahima Di sama xarit Ibrahima Coly Sankilo. Donc tey benn délégation la ñu formé, maak moom ñoo bokk délégation. Maa ngi koy remercier, di remercier tamit ñi muy àndal. Donc kontaan naa ci bis bi bu baax a baax.
Waaw gars yi, kàddu yi lañ fa jotoon am ci nga xamante ni mooy le maire de Kafountine, Tante Victor, mu ñëw seet ci gars yi. Léegi docteur, dama bëgg nga doxal, ngeen doxal ma ci kaw tapis bi ñu xool. Soxna, teg ko ci yoon. Soña Jànke laal yoon, teg leen ko ci yoon. Voilà, ñu ngi fii tey ci bis bi gars yi, comme ni ngeen ko waxee rek, gannaaw monsieur le maire moo fi jógee léegi léegi, juste dañuy jox le parrain de l'événement nga xam ne moom lañ ko parrainé, mooy Ibrahima Sankilo Coly, mooy président quai de pêche de Kafountine. Donc monsieur le parrain, maa lay bàyyi d'abord nga nuyoo gars yi.
Tata, merci beaucoup. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ànd naa ak ñoom, samay doom ak Mariama Ba jóge Ziguinchor di sama xarit. Nuyu maire bi nga xamante ne sama xarit la, wax dëgg Yàlla, ñu bokk benn délégation pour dugg ci bés bi tey. Nuyu ki nga xam ne moom moo waral bés bi di Malick Bass, di sama xarit, di sama doomu ndey, wax dëgg Yàlla, ñëw fii investir ci suñu commune bi. Yaakaar naa ne lii moom lu rëy la. Ñu bàyyi lépp li nga xamante ne jàppoon nañu ko, jagleel ma bés bi. Du ma def lu dul kontaan vraiment, parce que lii c'est pour la population de Kafountine. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa, kontaan naa ci bés bi.
Et grand, bu ñu la woowee ne la bés bi yow lañ koy parrainé, loo sentiroon?
Fierté rek, fierté, wax dëgg Yàlla rek la sentir ak satisfaction. Amaana dund bi ma doon dund ak Malick dëgg la, loolu la sentir.
Grand, kontaan naa ci yow. Xam nga nu ñuy def, yow jiitu ci tapis bi, délégation bi topp ci, sa doom yi topp ci, samay doom topp ci. Waaw gars yi, ki waral coow li mu ngi nii, le patron de Yorobas Group, moom la ñuy jox kàddu gi moom it tamit. D'abord dañ koy remercier ci événement bi, parce que li ko gars yi di waxee, c'est du jamais vu. Keroog bu ma demee jël sa employé, vraiment dañuy wax lu rafet ci yow. Tey looy wax ci bis bi?
Waaw, xanaa kontaan rek, vraiment kontaan, kontaan rek. Et puis mooy li may wax toujours, à savoir que man Kafountine fii dañ ma fee adopté te je me sens vraiment très très bien chez moi. Bon, di sar di njëkkee ci nuyoo bi nag kilifa yi dëkk bi, mooy lu mel ni préfet ak lu mel ni suñu maire Victor, di ko nuyu bu baax, di nuyu sama xarit président Sankilo, di nuyu sama jumeau bi Saliou Ba, c'est un ami avec qui je vis en Gambie, ñun maag moom ñoo ànd ñëw. Vraiment di nuyu waa Yorobas Group yëpp, population Kafountine bi, vraiment di dire vraiment merci beaucoup, merci.
Gars yi, sa employé dañ ma ne ma ñoom seen boss il est généreux. Man leen ku la indil Pape Diouf moom générosité fa la mën a yem nag quoi. Est-ce que mën nañ xaar déwén ñu amaat Pape Diouf wala ñu amaat keneen? Tàmm nañ ko pare, yaa ñu ko tàmmal.
Waaw, incha Allah, incha Allah, lu mën a nekk la. Aussi générosité bi peut-être ci Pape lañ koy njëkkee, parce que Pape, par rapport ak calendrier bu serré ak yooyu yëpp, teewul dañ koo ñaan vraiment naxanteeg moom, mu nangul ñu, may ñu. Moom it mu xam ne am na fi ay fans, et puis pour la première fois mu war a ñëw zone bi déggal fans yi, nit ñi gis ko tamit kontaan, c'est très important par rapport ak loolu. Mais nii vraiment calendrier bu xat la, parce que bu paree nii rek Kaolack lay jubal. Mais vraiment il est déjà, il est là, il est très content par rapport ak Kafountine vraiment. En tout cas, merci beaucoup.
Voilà, promesse du boss de Yorobas Group, déwén dañ koy amaat ba mu baax. Waaw, Saliou from Gambia. Saliou, yow lay wax tey ci bis bi?
Man suma wolof bi seetut bu baax, je peux parler en français. C'est tout un honneur d'être ici parmi vous. Et j'accompagne mon frère Malick Bass, c'est un frère jumeau. Et j'ai vu l'accueil, l'accueil a été vraiment chaleureux. Et J'ai vu ses débuts depuis qu'il a quitté la Gambie et venu vers Kafountine. J'étais aussi, c'est pas ma première fois à Kafountine et c'est un grand événement ici à recevoir Pape. C'est tout un honneur et je sais que dès maintenant aussi, je fais partie de la population de Kafountine parce que l'accueil a été vraiment chaleureux.
Donc l'accueil a été chaleureux, loolu la wax. Nous avons le plus jeune maire du Sénégal, monsieur docteur Fassou. Et docteur, il va falloir que tu, je ne sais pas comment on dit ça, une maison quoi. Il va habiter ici parce qu'il se sent maintenant Kafountinois. Donc merci monsieur. Merci boss. Booy nee nañ boss lañ lay wax. Jërëjëf.